May topp di woo lii ak lii ak lii, man maa ko def. Kon maanaam yow ci li nga may woo gënoo ma ko nekk méritant, ndax parti bi ba bind jotee man maa bind, ba taxawal ay mouvement jotee man maa ko taxawal, ba def lii jotee man maa ko def, ba lii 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 maa ko def. Mais man maa bëggul nekk Pastef, damay dem ànd ak opposition bi, nekk président, dem opposé wu. Nga ne léegi kenn du ko wax, ku ko wax nga jàppee ko bëtu noonu, wala nga jàpp ko ni parce que toogul jàng, comme ni nga koy waxee ay bac plus 7. Moom moo tax warul wax. Te yow sa bac plus 7 boobu ngay ndamoo, bëri na fi patriote yoo xamante ni yow bac plus 7 ngay wax, mais ñoom ay DIA la ñu yor di dem ak moom te doxewuñ ko, waxewuñ ko. Donc nit da ngay am modestie, da ngay am humilité, du la wàññi dara. Tey wax dëgg neex Yàlla nag, bokk na ci li ma gën a mën a énervé mooy dàggasante ak jigéen. Sérieusement, man loolu tàmmu ma ko daal ci góor. Góor man damaa bëgg booy wax ngay wax ak say moroomu góor, mais booy nekk fii di dàggasante jigéen ba pare dem nga wax ko li nga koy wax, tey ngëlbatikuwaat nga ne danga koy baalu àq parce que voilà, xaw ma dangaa juumoon, lu kenn xamul. Loolu moo tax ñu naan làmmeñ balaa nga cee génne dara, da nga ko war a yëngal juróom-ñaari yoon, remuer sept fois la langue balaa nga cee génne dara, ndax bal wax bal la, bu génnee génn na.
Oui, mais est-ce que nécessité la woon sax si moom mu tontu ko, d'autant plus que soxna Marie Rose dafa wax ni dafa am déception rek? Donc moom, est-ce que nécessité la woon mu tontu ko?
En plus sax Marie Rose daa waxutal ak moom. Xam nga Marie Rose bu fekkoon sax waa kii nii, waa assemblée lay waxal. Su ko neexee mu ne day défendre moom pouvoir ba mu bokk. Mais waxul ak waa assemblée. Léegi yow ñi mooy li ma la wax rek. Vouloir plaire à Allah et à Abdallah mooy indi lii nii yëpp. Moo tax Marie Rose tey man j'ai bien aimé sa grandeur. Yeeyu ci yàbbiwu ci. Da ko ree rek Saw dem yoon, mais c'est normal.
Tekk la def.
Parce que nit au moins da ngay assumer. Gis nga Ouzin, ragal féete dafay xañe wërsëg. Te nit munoo ne dafa am loo xam ne da nga koo gëm. Mu nekk un principe yoo xamante ne da nga koy incarner. Ba pare gis ku koy ba fuwee nga ne doo ko tudd, te ku ko tudd nga dal si kawam. Pour lan? Tant que ñu ngi nekk fii nii di jalgati yoon ak di ŋarale di féete gauche ak droite nii, saa bu ñu xëyee dinañ dégg seen musiba si toile, ndax xale yi kenn moomu leen, ñoo moom seen téléphone, ñoo moom seen connexion, te ñoom ñoo cotisé. Donc boo defee naka su dul noonu, dinañ la rappeler à l'ordre, bu jaree 72 heures ñu may la ko.
72 heures ñu may la ko. Fi ñuy daaneele seconde lecture bi, daanaka dugg nañ ci sax en fait, parce que bon, xam nga président de la République ci constitution bi article 4 73 moom moo ko may loolu, ni ko bu ñu voté ab saa bu ñu voté benn projet de loi ba pare, boo ci amee ab gis-gis, sañ ngaa demandé waat ñu relecture ko. Ci loolu sax la demande président de l'Assemblée nationale, monsieur El Hadj Malick Ndiaye. Et d'ailleurs même El Hadj Malick Ndiaye daf ni ko ñaari texte lañ ma jox, donc comme ñaari texte ngeen ma jox, càmbaraat leen ko. Mais El Hadj Malick Ndiaye tamit am na prérogative bu ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye dem ba délai ba jeex te promulgué ko, moom article 75 aussi may na ko droit wu mu signé ko. Donc à la limite, lan moo si njëriñ bi dëgg-dëgg, fan la ñu war a féete? Parce que duggaat na, voté waat nañ ko, bu ko promulgué wul Bassirou, bu ko promulgué wul wala mu promulgué ko moom le président de l'Assemblée nationale ci boppam, est-ce que du ñu am benn conflit moom ak son président?
Ban conflit lay am? Le pouvoir exécutif. République ñetti pouvoir ñoo ko constitué di. Le pouvoir exécutif, le pouvoir législatif et le pouvoir judiciaire. Exécutif c'est dina def lu ko war. Législatif def lu ko war, kese jeex na. Mais une loi moom kenn du ko voté pour di ko jël après di ko ranger dans les tiroirs, surtout que loi boo xam ne nag man sérieusement Ouzin, opposition bi ñoo yey ne Diomaye tey di nga assumer, parce que dafay yomb trop tout le temps ngay bëgg jël nit ñi di leen xeexee quoi. Yow modification loi L29 L30, L29 ak L30 bi. Man genre yu mel ni man atu da ngay jékki sax. Bon, je sais que ni j'ai pas encore des ambitions présidentielles. Et voilà, je sais pas pour demain, mais pour le moment j'ai pas des ambitions présidentielles. Mais ma jotee ak Ouzin, Ouzin taxé ne ma dama ko def diffamation. Ouzin yóbbu ma si yoon, ñu dem procès, ñu dóor ma benn 3 mois wala benn 6 mois, même bu nekkee sursis. Ñu ne ma léegi yow fii ak 5 ans yii di ñëw, doo mën a voter, may maanaam kenn du la inscrire ci fichier électoral bi. Ba pare ñu ne la doo mën a nekk candidat ci élection. Mais injustice dafa gën a rëy loolu, Ouzin, si loo xamante ne sama diggante man ak yow la. Après léegi man mu war a topp sama carrière politique. Mais Waaw, pour 5 ans.
pour 5 ans.
Injustice dafa gën a rëy loolu. Mais loi bii nii, suñ koy voté, bu dee dañoo jàpp que ni c'est taillé sur mesure pour Ousmane Sonko, xam nga, waaye di ak xalaat xalaatu dof weesuwul loolu, parce que man parfois damay jàpp que ni nit ñi sérieusement, bi nekkee xale bi nit ñi daan nàmp ween, ñoom ay biberon, meewu mala lan leen doon jox, parce que parfois ils réfléchissent d'une manière tellement bizarre et absurde que tu te poses des questions ndax ñi am nañ xel quoi. Te ñi koy wax ñëpp, boo gisee mooy choco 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 yi nga xamante ni suñ toogee ba wax nii di jaay ay intello d'envergure, alors que say bu ñu waxee nga xeeb leen. Yow koo xamante ni élection présidentielle, il a voté, dem voté ji, tabb président de la République, voté ba pare voté lu président bi pour ñu fal ko. Élection législative yi yu novembre 2024, demul ak coalition, demul ak kenn, mu ne parti boppam lay jël dem ci élection législative yi, am ci 130 députés. Mais yow kooku noonu, boo taxawee tey jii nii nga naan ay loi bu ñuy voté pour nu mu tudd L29, L30 bi pour moom la, mais en fait yow da ngay mel ni comme koo xamante ni da nga amnésie quoi, comme ñu amee Alzheimer quoi. Léegi bu loolu weesoo tamit, yéen ñaata opposant loi bii ni, genre yu mel ni Barthélémy Dias, da ngaa moo fi dàq kaas, mais da ngaa dégg mu kaas? Genre yu mel ni Bougane ñoo fi dàq kaas, da ngaa dégg ñu kaas? Mais yow même Takku Wallu bi ngeen doon topp naan ay nu mu tudd ñu dem def recours ak kii nii, mais ñoom ñoo yey sax génnaat ci mbir yi, parce que sérieusement, même boo dee ba di def recours, en fait dafay mel ni comme yéen déjà Pastef, son opposition c'est Pastef déjà, parce que boobu ba tey am Diomaye indi Sonko moo fi nekk. Mais boo demee di attaquer lu loi bi, mais ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk ay opposants nii nii nii, nga xamante ni actuellement kenn déggatu leen ci dara sax ndax coor Pastef fi fay na leen. Mais ñooñu noonu seen jëm bopp duñ sax approuvé, duñ la sax tàccu, parce que xam nañ ni bu dul dara ñoom amoon nañ benn buntu boo xamante ni mën na tax bu ne jàkka ji kaay leen noddu, ñoom dinañ jóg ñu noddu, ñoom nga ko bëgg a xañ. Donc buñ taxawee tey ji ne duñ def recours, ñoo yey. Léegi nag ñu ngi xaar Diomaye moom. De toute façon jàpp nañ ni nit ñi dañoo yàkkamti. Ñoo yey yàkkamti, parce que le temps n'attend personne. Temps bi xaarul kenn, toogul di xaar. Déjà yow si premier trimestre bu 2026 bi si nga waxoon que ni yenn réforme yu bëri di nga ko jël nga yóbbu ko Assemblée nationale. Gaa ñu toog di xaar, gisuñu. Léegi nag ñoom ñi nga xamante ni mën nañoo substituer wu ak yow, ndax boo defee projet de loi, ñoom mën nañ fa def proposition de loi. Ñu dem di taxaw pour def li leen tax a jóg, li tax askan wi tamit teg leen fi, ngeen ne dañoo yàkkamti. Mais yow waa député yi ñoom mënuñu la wax yow loo def. Waaye yow tamit ni nga nin la falee, nga ay nit dem jël seen xob fal la, ñoom itam noonu lañ def. Ñu nekk assemblée jël seen xob dem fal leen, tabboo leen. Léegi nag bu loolu amee, yow boo defulee, ñoom ba leen ñu def, ñu avancé. Léegi nag ñu xaar réforme caisse noire bi nga xam ne nee na pour politique sociale la. Man je me demande kon les certaines directions ak certains ministères yi nga xamante ni ils œuvrent dans le social, kon seen utilité lan?
Ah mais défendre na caisse fonds politique bi noonu, caisse bi ngay wax, caisse noire bi, défendre na ko la dernière fois.
Waaw, moom la moo tax ma ne la mu argument bi mu teg, argument bu mu plausible, maanaam nekkul loo xamante ni xel mën na ko nangu. Y a la direction de l'action sociale, y a le ministère de la famille et ministère de la famille ak xawma Kii de la solidarité.
solidarité.
Y a kii nii nu mu tudd, direction action sociale, am na yeneen direction yu bëri yoo xamante ni dans le social la ñuy yëngu. Donc moom li mu taxaw ne moom moo tax mu muy kii nii, parce que dañ lay jox ay kii yoo xam ne doo ko mën gàntu. Man daal Ouzin, nit ku mënul wax déedéet dama koy ragal. Sérieusement. Waaw, parce que boo mënul wax déedéet, da ngay bañ ku la mere, te boo bañee ku la mere rek di nga def loo warta def, ndax mënoo bëgg lu neex Ouzin, bëgg lu neex Mati.
En tout cas moom am na quatre projets de loi yu mu nar a soumettre Assemblée nationale. Loolu aussi ñu ngi xalaat ni tamit dafa am ay ndëgg sërëx yu ci am. Moom dafa bëgg, ñenn sax ñu ngi xalaat dafa bëgg, maanaam moom dafa bëgg ñu posandi li nga xamante ni moom mooy L28, L29 bi. Bu ko defee quatre projets de loi mu dugal ko ba pare, ñu doog a xoolaat L29 yi. Bon, en tout cas lépp dinañ ci xam dara. Xalaatoo ñu am bras de fer ci dans l'avenir moom ak Assemblée nationale?
Lan la ñuy amee bras de fer?
Ndax bu indi ay projet de loi am ñu.
Waaw, mais projet de loi même bu ko indee mu nekk dans l'intérêt de la nation, gaa ñi dañ koy voter, loolu du am problème, ça va passer comme lettre à la poste. Waaye bu fekkee nag dafa nekk des lois yoo xamante ni, des projets de loi yoo xam ne c'est vraiment subjectif, yoo xamante ni boo dee xool daanaka moom si moom lay gën a jekk que si askan wi, ah, su boobaa nag on n'est pas élu pour ñu nekk fii nii di xool lu neex benn le prince de Ndiaganiao ah.
Kontaan nañ, Maty.
Ñoo maa leen gën a kontaan, tout le plaisir pour moi.
Amul loo si sànni?
Dara, xanaa di baalu àq rek sénégalais yi, surtout les familles des martyrs, parce que sérieusement man j'aurais jamais pensé que ni dinañ dem ba toog ci nguur, ñuy nekk fii nii di marche wala nekk fii di def ay conférence de presse, parfois ànd ci ak Amnesty International, ngir réclamer justice pour les martyrs. Ndax d'habitude dañuy naan politique ku ci dee yaa perte. Ñu foogoon que ni Pastef bu accéder au pouvoir dina nekk exception à la règle, mais à notre grande surprise on a vu que ni sérieusement gisuñu dara lu mën a tax xel dal que ni justice dina am ci martyrs yi, surtout que comme ni may faral di wax, am na dossier yoo xamante ni mën na xaar, mais am na yoo xam ne c'est tellement flagrant que mënoon na nekk loo xam ne heure bii waroon nañ koo régler, ba tax na nit ñi xel mën a dal que ni dina yéex rek mais justice dina am. Donc ñooñu maa ngi dellu di leen baalu àq bu baax, ndax ñun bokkoon nañ ci ñi nga xam ne biñ daan battre campagne dans les villages, liñ doon wax mooy que ni bu Diomaye faloo dina bokk ci li nga xamante ne dina ko def, mooy ñi faat sunu rakk yeeg sunu doom yi, dina leen rendre justice, boole kook alalu réew mi tamit, képp ku ko jëloon di nga ko jël nga delloo si ko. Donc comme deux points essentiels la yoo xamante ni sérieusement ça nous tenait à cœur et que mujjante bi mujjuta antu. Loolu bokk na ci li ñuy baalu àq bu baax a baax askan wi, dellu rek di waxaat que Diomaye, que mieux vaut aussi tard que jamais, ndax bu dul dara am na taxawaay boo xamante ne su ko amee boppam rek lay gaañ, te yéene wuñ ko lool noonu, te du ci jëlee ndam. Te li may wax rek, bu dul dara waroon na rus Ousmane Sonko Faye mi yeewoo ci këram ak bébé kii nii.
Bébé
Bébé waa kii yaay kii yaayu Xadi, donc ak Xadi mu ndaw mu nekk foofu noonu. Ndax bu dul dara Ousmane Sonko Faye moom léegi nekk na mag, ràññee na bu baax a baax, te dara gënta kii nii ñu naan ay sa papa xaritam bi nga xamante ni moo ko jël def ko président de la République, jox ko fonction bi gën a mag ci àdduna, amul lu mu koy fayee lu dul war ko jëndee ko ay noonu démb yi. Donc na ci bàyyi xel quoi.
Ah mais li ci bizarre mooy la famille de Bassirou Diomaye Diakhar Faye, tey dañuy gis ay réaction, am na sax benn magam buy wax ni pare nañ pour fal la 2029. Gis nañ ni baam butti bi bukki bi màkkoon Macky Sall ak la famille dynastie Sall, comme ni ñu ko waxee, baa du ko nar a mat.
Waaw, mais mooy li ma wax rek, famille boobu noonu 2022 dafa yàggul, te famille boobu noonu moment bi nga xamante ni Pastef mu ngi raafale mairie yi, bay raafale les villes rebelles yi nekk ci diwaanu Sénégal, comme dëkk région yu région yeeg xaw ma département yu mag yi di ko raafale. Moment boobu noonu gagné woon sa commune ak sa département dafa nekkoon lu yomb. Jamono jooju noonu famille bi taxaw tey ji leen di fëgg dënn, ñoom dañ ko ne: "Hey yow, dooyoo ñu doo nekk sunu maire." Jëndee ko jigéen muy taning. Kon tey jëlee nii suñ taxawee naan ko ay ñun ñoo lay fal 2029, sérieusement jaaxaan di saw la daal. Ndax sa bopp weesuwul nga xam que ni jant bi bu midi jotee dafay tàng jër, nga ne dafa sedd. Loolu kenn mënu ci dara. Mais comme ni ma wax rek, lu ñi ko fi jiitu lu nu mënul woon am du moom moo koy am, parce que askan wi plus ñuy dem dañuy gën di exigeant, di gën a bëgg ñu leen di wax dëgg, di ànd ak ñoom ci dëgg. Donc boo jógee nga ne danga leen di nax, ah, sa bopp ngay nax.
Voilà, donc mu nekk Maty, merci beaucoup, kontaan nañ jàllale sa kër la. Moom suñu jigéen, ça date pas d'aujourd'hui. Voilà, ñu ngi la si jaajëfal bu baax a baax, di nuyu monsieur, xam naa ne dinañu ko baal ak guddee bi nii ak heure bi xaw na avancé, parce que 23 heures jot na. Ça a été un plaisir quand même de vous servir. Tey ñu àndoon ci soxna Maty Sarr Niang, la grande journaliste, di bég bu baax a baax en tout cas ci teew bi nga xamante ni teew na. J'espère que du nekk la dernière fois, incha Allah, ci émission Jano bi fii ci Jàllale TV.
Serigne Mbacké moo nekkoon ci réalisation bi, Ousin ci présentation bi. Jërë ngeen jëf.